Ñi mu concerné, ñi ñu jox fii, bu yeboo, je leur lance un message, bu yeboo ñu bañ fee def seeni milliards, parce que ñun de, bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que Sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral. Loolu mooy premier message bi. Ñaareel bi mooy les autorités administratives. Sëñ bi, dama waroon bàyyi masque. Ñaareel bi mooy les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi. Ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon. Ku fi def loo warut a def, yàgg naa ko wax samay discours, samay meeting, wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def, bu soobee Yàlla, bu fi Macky Sall jógee, di nga dem rendre compte. Te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg. Di nga rendre compte, parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit, ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi. Loolu lañ ci mënoon wax ci lu gàtt. Di wax nag nii c'est dommage. Gis nga fi mu ne nii mu nga commencé fële, fële lañ ko jëlee. Hôtel yi di ñëw di ñëw, lépp jël nañ ko ba fi mu ne nii kenn amatu fi droit, kenn mënatu fi def dara. Ok, littoral bi yëpp jël nañ ko. Ñun dans quelques mois mënatuñu fi ñëw naan dañ fi entraîné wu. Loolu moo ne woon li ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt. La ca des nag, invitation la woon bu ñuy lancer Sénégalais yi pour la pratique du sport. Xam ngeen ni depuis quelque temps dañoo lancer ñun ay programme, bokk na ci programme joxe deret. Les sportifs là, yéen, est-ce que joxe ngeen deret?
Waaw, ñun joxe naa deret.
Ah, yow joxe, kii joxewul.
Man joxe naa.
Non, joxe woo grand, man xam naa ni.
Man, je fais partie de Pastef.
Waaw, mais kañ nga joxe? Joxe woo.
Joxe naa deret.
Yaa ngi nii entraîné ba.
Bu xëy dem joxe ko ñëwaat. Fañ koy joxee xam naa ko.
Su ma gisee gars yi rek jox leen quoi. Su ma gis gars yi.
Fañ koy joxee xam
Non, non, gars yi fii ñu ngi fii centre de transfusion sanguine Fann.
Ah.
Du ñoom ñooy wër di la seet.
Mais ñun dañuy déplacé wu via notre club là qui est aussi Plaza. Dakar Nakamu. On fait partie de ce club.
Très bien.
Dañuy dem le matin joxe.
Très bien, xoolal grand yi, xoolal ñi ñu toll.
Mais ñii dañ leen war a motiver à ce que ñoom ñu participer ci loolu.
Dañu war a joxe deret.
Waaw. Dañ leen a motiver à ce que ñu participer.
Waaw, kon pratique du sport dafa ànd ak loolu. Ku wérul munoo joxe deret. Lii suñu programme yi ñu engagé yëpp, muy reboisement bi, muy dem di nettoyer les plages, les lieux de culte ak les cimetières, vacances agricoles yi nga xam ne lancé nañ ko, te dès semaine prochaine dinañu def lancement officiel bi. Loolu yëpp dafa ànd ak wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram nag bokk na ci li koy suuxat mooy la pratique régulière du sport. Ñu ngi invité tous les Sénégalais ñu xam ni te ñu ga bañ a gaaw a màgget. Sénégalais ñaare, surtout suñu mbokk jigéen ñi, ku ci am 35 ans, def ñaari maternité, ñett rek, jàpp nga ni léegi jeex na. Ñooñu nag ñoo war a gën a def sport. Nous invitons tous les Sénégalais à la pratique régulière du sport. Comme on dit, un esprit sain dans un corps sain, loolu moo mën a tabax ab réew. Kon loolu moo ne woon thématique bu gàtt bi ñu doon andi. Di leen wax nag ni même dans le cadre du parti dinañu lancer beneen concept boo xam ne section yëpp, commune yëpp dinañu jël tous les dimanches daje ci plage bi leen gën a jege wala ci terrain bu leen gën a jege, dajale ñëpp, góor ak jigéen ak ñëpp, mu am un moniteur buy conduire les trucs, ñu def une heure, 2 heures de sport, nit ñi doog a dem seen kër. Loolu moo noon lu ñu leen doon andi. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant. Kii nag di def film bi, El Malick Ndiaye, gis ngeen biir bi, wanal sa biir bi, wanal sa biir bi. Dara newul fi, dara dara newul ci tànk yi, dara newul ci tànk yi. Gars yi, jërëjëf, merci.
Jaajëf. Comme ni ngeen ko gisee, donc live bu ndaw la woon rek, ni mu leen ko diggee woon saa su nekk, bu di wax ci différentes thématiques yoo xamante ne nii dina soxal askan wi. Tey nag ci wàllu saax-saax bi ñuy saax-saaxee littoral bi la doon wax. Yaakaar naa ne dégg ngeen liñ ci wax, même bu dee qualité sonore bi xawoon na des ndax vague yi ak coow li, mais ñu ngi leen di dox jox dig daje bientôt, incha Allah, ci beneen fànn ak beneen thématique. Jaa ngeen jëf.